Ñu comprendre loolu, ñu continuer journée 12 millions, ñu continuer par 12 millions yi, ku teggi am 12 millions. Léegi si biir 12 millions yi, xam nga déjà personnes yi bëreetul. Léegi boo si naree supprimer waat yeneen personne ba mu des ay sept personnes si groupe bi wala huit personnes, yow loolu sa xel day ñaaw.
Kii di Adamo attaqué ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire, ndax dafa wax ne dafa trian li nga xam ne moo di xaalisu natt di ko demee ay Dubaay ak fu ne. Kon duñ def lu du déglu Adamo li nga xam ne moom la wax Mama Vulgaire ak ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci natt bi ci groupe Mama bi nga xamante ne nii chaque jour day jaay ni moom day dem Dubaay fu ne, ndeke yoo ay natt jàmbur la teggi lekk ko. Du sama wax, waxi Adamo la, nañ ko déglu te ñëwaat.
Ñu comprendre loolu, ñu continuer journée 12 millions, ñu continuer par 12 millions yi, ku teggi am 12 millions. Léegi si biir 12 millions yi, xam nga déjà personnes yi bëreetul. Léegi boo si naree supprimer waat yeneen personne ba mu des ay sept personnes si groupe bi wala huit personnes, yow loolu sa xel day ñaaw, ndax da ngay naan natt boo xam ne chaque jour ñu ngi supprimer, di supprimer, di supprimer, di supprimer, tam natt bu groupe bi moom rek mooy wax dugal leen natt yi, dugal leen natt yi. Boo ko dugalee lee pare na si, te boo natt jotee, boo nattagul, mu ne la dugal la natt yi, nga envoyé ko natt bi boobu nga koy dégg. Mais à part loolu, yow loo ko soo ko vocalee fi ba suba wala nga woo ko téléphone sax, du la jël, du la wuyu. Doo boo ko vocalee du la tontu, du xam sa problème, du xam ñàkk xam sa problème, du xam ndax da ngaa bëgg a teggi wala ñàkk bëgg a teggi. Boo ko waxee damaa bëgg a teggi, da lay naan carrément affaire yi par ordre la. Léegi par ordre la, te groupe bi koo si mën koo si woo téléphone da lay naan man jotaguma.
Dégg nga.
Boo jëlee groupe bi, da lay naan koo si mënti woo da lay naan man jotaguma. Ñii dañ lay naan man jotaguma, ñii dañ lay naan man de damaa arrêté parce que daa am lu ma dal moo tax ma arrêté.
Waaw, est-ce que leer na Kali? Gis nga nii la demee.
Léegi na teg foofu baaraamam ma ñëw.
Waaw.
Li mu jot a wax, maanaam moom dañ doon natt. Léegi natt bi yëpp, maanaam 12 personnes ñoo bokk si natt bi, bu ma juumul, bu ma.
Bëri nan de, moom ay loxo yu bëri lay def, maanaam ñii 50 000 la ñuy nat, ñii 30 000. Ak bëri.
Léegi Moom mi nekk si ligne bi, moom li mu doon natt, fan la ko doon yónnee?
Man si groupe
Par Wave wala Orange Money?
Wave la ko doon yónnee, mi ngi nii, jëkkër ji yónnee na ma lépp.
Waaw, am na preuve yu yónnee na.
Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii, jëkkër ji.
Léegi ok, moom kese la wala ñaata nit la encore? Est-ce que
Bëri na, bëri na de. Nee na ñaata personne ngeen?
Groupe bi 20 personnes la woon.
Dégg nga.
Mais dafa supprimer groupe bi ba mu des sept personnes.
Ok, lan moo tax groupe WhatsApp la, groupe WhatsApp?
Groupe WhatsApp, waaw.
Groupe WhatsApp la. Man ba ma gisee muy supprimer ay personnes, di supprimer ay personnes, xam nga loolu tamit dalatul xel. Ngay dugal sa xaalis si loo xam ne dalatul sa xel. Man si laa ne xaaral man ma taxaw, ma bañ a nattati.
Non, yow léegi ba nga gisee muy supprimer, comme am nga numéro bi, est-ce que woo nga ko laaj ko?
Nee na ba nga gisee muy supprimer te yor nga numéro am, lu tax est-ce que woo nga ko laaj ko? Du la jël, du la wuyu. Maanaam maman du wuyu nit.
Nan ngay jëlee sa xaalis di jox koo xam ne boo ko woowee du la wuyu nga
Waaw, loolu la de, noonu da lay def te maman du wuyu kenn. Maman daal da daan.
Naka ngay jëlee sa xaalis di ko jox koo xam ne boo ko woowee du la
Ñoom kay danoo wayee di rek ñoom tamit. Nee na nan ngay jëlee sa xaalis di ko jox koo xam ne boo ko woowee du la wuyu.
Di jëmale ginnaaw kon.
Waaw, bu ñu xamee ne man moom ba ma demee ba xam ne carrément kii du wuyu, en plus mu ngi supprimer si groupe bi, loolu tax man ma Jaratul may
Danoo wayee di rek ñoom it.
Léegi yow en personne, yow ndayu mbill bi, yow soxna si, yow ñaata nga jot a cotiser natt, ñaata nga jot a Deux.
2 millions.
2 millions.
Waaw.
Léegi 2 millions bi, natt bi depuis kañ la commencé na, depuis kañ?
Depuis août la commencé.
Depuis août.
Août. Mais yow sa jëmm bopp jot nga ko jox 2 millions, mais sa 2 millions boo ko joxee nit ki nga doon Wave, normalement moom boo ko woowee téléphone war na la wuyu wala nga audio ko.
Ah, du la wuyu.
Loolooy problème bi nag Kali, looloo tax ngeen di wax ci fii.
Non, dama ni dañuy waxtaan rek. Man xaw ma kuy maman sànq bañ ma ko waxee, jéem naa contacter ko pour laaj ko, mais non, moo déranger la def. Parce que du ñu déglu rek benn version.
Kali.
Waaw.
Xoolal, maanaam mama du wuyu, du leen wuyu ñoom téléphone.
Waaw.
Xoolal, du jël seen i appel. Xam nga mama lan lay def?
Waaw.
Dugal leen xaalis bi rek lay wax. Ñoom ñu dugal.
Waaw. Loolu nag ku am fulla, man mënuma bokk si natt nga may nattuloo, bu ma nattee bu ma la wooy doo ma jël. Déedéet.
Du ko jël nag, loolooy problème bi nag.
Loolu moom bu dee noonu la demee.
Noonu la demee.
Loolu du dëgg, du yoon.
Waaw kay, loolu la nag, loolu kese la.
Sama xaalis nga yor, xaalisu natt la. Bu ma la woowee da nga may décroché, wala boo ma décroché wul nga bind ma message ne dama nekk si dëj wala damay julli.
Du jël kenn.
Bu ma paree dinaa la woo. Ma laaj la kañ laay teggi, nga mën ma expliquer ne xaaral dafa am retard, bëgg naa xam nga xamal ma quoi.
Ñi nekk ci
Mais mënu ma ñëw di natt, di natt, di natt, bu ma la woowee doo jël, bu ma la message doo tontu.
Xoolal Kali. Kali, yaa ngi may dégg ñi nekk ci groupe bi yëpp kenn mënu cee jot mama.
Loolu moom faaw tamit leeral am Waaw. Loolu moom loolu moom bu amee moom, bu dee noonu la demee, man fekkewu ma, Yàlla rek a xam, mais bu dee noonu la demee, maman am na pour expliquer Sénégalais yi est-ce que ñii lu ñuy wax lan la.
Ku ci message mama, mama du la faale. Waaw. Waaw.
Ñii lu ñuy wax bu dee du dëgg it, Bu dee ñoom nee nañu
Ñoom ay preuve, xam nga yow sànq ba ma wax ay preuve am na yu bëri.
Yónnee man yónnee nga ma ay audio.
Très bien, ba pare des na sax. Ñoom ci boppam ay preuve yu bëri la yore ñoom ñii.
Ok, léegi pour mu leer, parce que sànq ba nga defee vidéo, man sama bopp gis naa Sénégalais yu bëri dañoo ne ay maman day live nga koy soxore patati patata.
Bon, yow man damay soxore, man dama am jot.
Sénégalais yi, il faut ñu génnee suñu xel ci loolu. Fii amul soxore. Ay Sénégalais ñoo ñëw ne dañoo nekk ay victimes, ñëw ci liveurs yi pour liveurs yi waxal leen que dañoo nekk ay victimes. Donc ñoom it am nañu droit pour ñëw leeral. Moom mi ñu tuumaal mu am droit tamit, même bu toogee peut-être mën na bañ a seetal boppam, mais mënoon na ñëw si live Adama wala live Kaliphone wala dem si ku ko neex, kooku di ko laaj muy tontu.
Xale jigéen ñi kay léegi li bëgg sax moo gën a yomb kali.
Mu leer naññ.
Li bëgg ñoom moo gën a yomb te
parce que lii moom war na leer tamit quoi, sincèrement parler.
Maman yaa koy déggal Kali, li bëgg moo gën a yomb. Xam nga li bëgg moo gën a yomb Kali, pour ma leeral la, xam nga mooy lan? Mooy maanaam ñoom dañoo bëgg sax ñi nga xam ne nii maman danaan teggi nan génn na ñoom teggi nan ak ñaata lan teggi. Loolu rek, loolu kay gën a yomb. Moom ñi mu wax ne teggi nan, ndax groupe bi koo fi laaj mu ne teggiwul. Koo laaj ci groupe bi léegi ñi teggi nan génn teggi nan. Koo laaj ci groupe bi mu ne teggiwul Kali. Lii mooy wax ji.
Numéro bi nekk si groupe bi.
Waaw, moom laa lay wax ni Adamo, koo laaj ci groupe bi mu ne du kii. Léegi ñoom nañu recensé ñan ñoo nekk si groupe bi yëpp. Léegi bu ñu recensé ñan ñoo nekk si groupe bi yëpp, même bu dee day jar gu ubbi groupe WhatsApp, ñoom ku si nekk andi sa preuve. Bu ko defee tamit maman dafa war a ñëw leeral.
Am naa groupe WhatsApp boo xam ne nii bokk naa ci, ñoom ñëpp ñu nekk ci biir Kali. Mais képp koo laaj ci biir groupe bi danaan la ñoom teggiwul.
Waaw, léegi loolu nag loolu nag bu amee Sénégalais yëpp dañuy nekk témoin, parce que bu doon benn nit ay wax rek ñu ne ko yow da nga yàqamti.
Non, ñaari ngi nii dugal wala dugal naa keneen.
nit wax ñu ne da nga yàqamti. Mais lu cinq nit wax wala sept nit wax wala huit nit wax.
Kali, Kali, est-ce que yaa may dégg?
loolu il faut tamit mu leer.
Kali, Kali, pour mu leer, Kali, ndaw si xaw ma ko de, moo lijjanti sama numéro kii. Barke Serigne Babacar Sy, ndax nee dafa seetaan live bi, ndax ci groupe bi la bokk.
Mooy li ma lay wax. Ñun toogaluñ fi maman, toogaluñ fi kii. Dëgg lañ fi toogal. Dëgg lañ fi toogal. Dëgg bi mooy ñoom ba ñuy bokk ci natt de un tàgguwuñu, mais buñ demee ba am jafe-jafe muy kii, war nañu mën a leeral. Te maman tamit bu dee mu ngi si réseaux sociaux yi mu am ay followers, lii dafa war a ñëw toog leeral ko.
Xam nga lan war a bàyyi Kali, xam nga lan mooy Sénégal?
point par point mu leer Naññ.
Nan bàyyi buñ jógee dugg ci benn commerce mënuñu ko eggale.
Ginnaaw buñ dégloo Adamo, gis nañ ni Mama Vulgaire kat kii di Adamo jiiñ na ko ni ko dafay teggi li nga xam ne moo di natti jàmbur, di ko lekk, di lekk li nga xam ne moo di xaalisu jàmbur. Mu nekk lu doy waar, ndax ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire bis bu demee bay teggi li nga xam ne moo di xaalisu nattu jàmbur di ko lekk, mu nekk lu doy waar loo xam ne Sénégal yu bëri ñu ngi koy naqaru. Est-ce que Mama Vulgaire war naa mën a teggi li nga xam ne moo di xaalisu jàmbur di ko lekk? Mu nekk loo xamante ne ni Sénégal yu bëri ñu ngi koy naqarlu, ndax ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire dafa nekk koo xamante ne nii référence la ci réseau yi, rawatina muy def live ak ki nga xam ne moo di Nogay Kara, di def live yu am solo, Sénégalais yi di ko suivre. Tey nag bés bu ñu demee ba koy dégg ci lu mel ni day yee ñu bëri, parce que jigéen ñu bëri léegi da ngay dégg ci TikTok bi ñu naan ay nattu million, nattu 2 millions, nattu 3 millions, mais dafa yomb torop nit toog rek ni man nattu 3 millions laay yéen, nattu 4 millions, kii bu joxee 500, kii joxe 80 000, kii joxe 10 000. Léegi natt yooyu la ñuy boole tegg ko, kenn daal di koy teggi. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la ci Sénégal. Sénégal nag nekk na réew moo xam ne fi ñu toll nii dañ see war a taxawaat, parce que tellement jigéen ñi sax léegi dañuy dugg ci ay deal. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Ay natt ak yëpp nit ñi dañ ko war a dépasser, parce que jamono bi dépassé na loolu. Léegi kenn ku ne war ngaa mën a teel sa bopp sa xaalis, parce que natt nekk na loo xam ne à chaque fois day am ay problème. Ndax li nga xam ne moom la Mama Vulgaire def nag nekk na loo xam ne lu doy waar la, te dafa bëri torop ci Sénégal. Ñi nekk victime ci natt dafa bëri, ñi nekk victime ci natt dafa bëri. Kon li nga xam ne moom la Mama Vulgaire def, ñi nga xamante ne nii mooy ñii bokkoon ci natt yi, mu nekk loo xamante ne nii ñëpp dinañ ko naqarlu di ko ñaawlu. Te kii di Mama Vulgaire teg ko li nga xamante ni ay moroomu jigéenam la. Ndax jigéen ñi li ñuy wax dëgg la wala du dëgg? Ñi ngi xaar ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire, ndax dina ñëw leeral wala du ñëw leeral, wala Mama Vulgaire day toog ci live fam leeral. Nañ si xam dara. Recensé nañ leen toppal mbir mi ba xam fu muy mujje. Ñi nga xam tamit nee nañ dañ leen a trian, wax dëgg yàlla yoon am na fi. Bu fekkee liñ daan def am na fuñ ko daan jaar, mu jaar yoon te xam ko, am ay vocal, am lépp. Wax dëgg yàlla man du ma jël sama xaalis di ko jox nit ba pare te du ma ko teg ci fu leer naañ. Jël sama xaalis di ko joxe natt te du ma ko teg ci fu leer naañ, moom xalaatuma ko. Te tellement li nga xamante ne nii mooy li xew noonu lay demee, dañoo jël seen xaalis teg ko foo xam ne teguñ ko fu leer naañ, parce que bu fekkoon ne xaalis bi dañ koo teg fu leer naañ du demee nii. Mama Vulgaire kon na génn leeral, na génn leeral. Dañ ñi nonguloo dof ni weddi du ragal setal sa der la. Kon Mama Vulgaire fi ñu toll nii am nga droit génn weddi li nga xam ne ñu ngi koy teg ci sa kaw tey jii. Ki nga xam nag moo di Adamo moom waxam dafa xaw a diis, mais.
Lii daal nekkul loo xam dañ naan mama da koo def normal, wala mama ñuy wax seen heure daa jotagut pour ñu teggi, wala lan moo tax ñuy génn di wax. Mais natt moom man duma ko def di jox nit ana man ana yow. Am na ñu bëri fi ñu toll ñoo xam leer na ma ne bokk nañ si natt bi, mosu ñoo gis Mama Vulgaire. Siiw gim siiw rek moo tax. Mi ngi mel ni Maam Ndiaye Savon mu woote woonum natt rek, tey jii day fees dell, te ñu bëri ñoo xam dañ naan ko Maam Ndiaye bind ma, duñ mas a xam Maam Ndiaye, xamuñu sax fu Maam Ndiaye dëkk. Télé bi, téléphone bi moo leen boole ak Maam Ndiaye. Bëri na ñuy bokk ci nattu Mama Vulgaire, téléphone bi moo leen boole ak ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire. Kon nekk na loo xam ne du doy waar la, lu ñaaw la. Kon mu nekk loo xamante ne nii daal Sénégal daal mi ngi nii rek. Sénégal daal nekk na réew moo xamante ne nii lu ne ngay gis chaque jour rek, heure boo yeewoo da ngay gis lu bees ci Sénégal. Kon daal Sénégal nekk na réew moo xamante ni à chaque fois da nga ciy gis lu bees, muy lu doy waar. Tey li nga xam ne moom la Mama Vulgaire nar a def mu nekk di leen wax bu leen fàtte abonné, di like, di partager vidéo yi, di leen wax fii la lépp di leeree di seen CS Buzz, di fépp lépp fii lay leeree bu baax a baax baax.